Bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Foofu la naafiq yi nekkoon. Kon loolu dafa bokkoon ci seeni mébét ba tey, fépp foo xam ne mbooloo nekk na fa di fa jéem a taxawal lu baax, di jéem a taxawal l'islam, alquran ak sunna, ñoom ñu bëgg a taxaw, maanaam di jéem a fexe ba nasaxal loola, tas ko, ngir lu baax loolee nga xamante ne moom la ñuy fàggu du antu. Moo xam xam-xam buy boo xam ne dañ koy taataane foofa, wala bi yar, wala seeni doole yu ñuy boole muy koom-koom ngir mën a yéwénal ak defar li nga xamante ne si ni moom mooy lislaam. Mu bokkaat itam ba léegi yi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala tudd na ko, xeertal gi ñuy xeertal noonu lislaam yi ci kaw jullit ñi ngir ñu dal ci seen kaw. Ñoom naafiq yi dem ci noonu lislaam yi di leen dégg ne leen ñëw leen ngeen lijjanti gaa yi daal, bu ngeen ñëwee daal ñun ñi sax ñoo leen di jàppale, ñoo leen di dimbale, ñoo leen di taxaw ba li ngeen bëgg sotti. Yàlla subhanahu wa taala ne leen la ñuy wax dara du ci dëgg, ndax ñoom ay ragal lañ, dañuy dem wax li ñuy wax, bis buñ demee ba fitna jub ñoom dañuy rocceeku dem seen yoon. Loolu moom mooy seen mbir, ñoom naafiq yi. Mu bokkaat itam ci Yàlla subhanahu wa taala tuddaat ci seen melokaan yooyu ba tey, di doye dal xam-xam bi nga xamante ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla daf ko daan wax yu muy ñëw ci moom, muy woo jullit ñi di leen ko jàngal, dañ ko daan ñàkkal fayda ñoom naafiq yi. Yàlla nee na ba musaana wàccee ab saar, yonente bi alayhi salaatu wasalaam dajale jullit ñi di leen jàngal saar bi nga xamante ne Yàlla wàccee na ko, xam-xam bu bari nekk ci, leer bu bari nekk ci. Naafiq yi ñoom dañuy génn naan waaw, li mu wax tey moom lan la nu yokk, kan la yokku ngëm, kan la ci ngëmam yokkoo, kan moo ci yokkoo lu bees. Chaque jour rek daanaka lim daan wax démb moom lay répété wax tey, di doye dal xam-xam bi nga xamante ne Yàlla moom la jox yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy jub ak leer gi nga xam ne ci la nit ñi di jariñoo, di ci tegoo ci yoon, di ci mucce àdduna ak àllaaxira. Mbokk yi, ñuy génn di wax naan ayyakum saanahu haasi imana, kan la lii yokk ngëm, wala ñuy jéem a bu ñuy jàngal Alxuraan ja, yonente bi alayhi salaatu salaam sottalagul sax li muy jàng, pareegul sax, ñoom ñu xool seen biir. Bu ñuy xoolante seen biir gis ni kenn seetluwu leen rek, ñu daal di rocceeku ndànk ñoom ci suuf dem seen yoon. Summan sarafu, ndax la ñuy wax ñoom yu ñoru leen, du yegg ci seen xol. Nasalullaha salaamatil afiya. Mu bokkaat ci melokaan yi Yàlla tuddaat ci Alxuraan ba léegi, di lor yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom naafiq yi. Kuy lor yonente bi nag mbokk yi, keneen ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam du mucc ci yow. Kon waxi noppi kon di ko lor ci jëmmam moom yonente bi, di ko lor ci ak njabootam itam, naan borom benn nopp la, loo ko wax rek moom lay gëm. Xoolal loolu. Wa minhum alladina yuxsuna rasulallahi wa yaquluna huwa uzun. Borom benn nopp la, dañuy dem def seeni tuuxaduna, bu ñëwee laya laya lay mun leen wax baax na, yonente bi leen baax na, waaw baax na joojee yonente bi doon leen wax, ñu ne dafa naïf, loo ko wax rek da koy dégg, naïf la, nit ku naïf la, di ko xas ci loolu. Yàlla ne melokaan boobu mu mel, comportement boobu mu mel moo gën ci yéen, ndax loolu jukkoom yu rafet la, moo tax mu melawoo ak yéen noonu, jëflantewul ak yéen ci li ngeen mérité yéen, waaye dafay tànqam lu seen nekkin ak seen doxalin, daf koy tànqam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Du caagin da koo xamul de, waaye da koo tànqam lu, salawatullahi wa salaamu alayhi. Waaye ànd ak loolu yépp dañ ko daan, ñoom naa fekk dañ ko daan saboote di ci loolu, di ko ci mokke, di ko reetaan. Dem nañ ba tuumaal soxnaam si mu gënoon a bëgg ci soxnaam yi muy Aïcha, tuumaal ko njaalo. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul jiite woon loola, nekkoon ca Madina di wër di wër sol aw dàllam, fu nekk mu dem fa di wax li xew, xam ngeen ni lii moo ci am nangam ak nangam, di wax, parce que dañuy xool ci kaw mbir am, ñu daal di sukkandiku nag, daal def seen interprétation, dugg ci biir nit ñi nag commencé di wax comme li ñu waxoon léegi rek ci neexu làmmañ nga xam ni ak mën a wax nga xam ni noonu la ñuy def ba dem bay convaincre jullit ñi, convaincre ku mel ne Hassan ibnu Sabit, convaincre woon nañ ko, Yustax xeb na, ñoom ñëpp mu convaincre leen ba ay jullit jóg di ci wax, di ci dugal seen làmmiñ, dem ba ñenn ñi sax maanaam di sikki sàkka, saxaluñu waaye nanguwuñu weddi, ku mel ne Ali ibn Abi Talib, ba Aïcha sax da ko cee mere woon, yaa Aïcha radiyallahu anha. Lu waraloon loola? Parce que naafiq yi, ponkalum naafiq moo jug nekk ci biir Madina, exploité benn situation bu am, wër di wax rek, di yàq deru soxna yi yonente bi alayhi salatu wasalaam.
Ba Yàlla moo mujj wàcce ab aaya, ay aaya, wàcce saar di setal deru soxna soosu nga xamante ne suñu ndey la ñun ñëpp, ñun jullit ñi. Yooyu dafa mel ni dañ koy jàng fàtte ko, mbokk yi. Loolu mooy suñu problème ñun jullit ñi. Te loolu mi ngi doon xewee ci jamono jooju, jamono jooju nga xamante ne mooy siècle bi gën ci siècle yi. Kon ñun suñ jamono jii nag, kon ñuy dund tey nu mel? Mu bokk ci seen melokaan yooyu nga xam ne Yàlla tudd nañ ko ci Alquran ba léegi, di topp, di dajale ay ayibi jullit ñi, ayibi jullit ñi, ak di tasaare ay rumeur ci seen biir ñoom jullit ñi. Dajale ayibi jullit ñi ak tasaare ay coow, ay rumeur ci biir jullit ñi. Yàlla subhanahu wa taala menacé woon na leen ci loolu, ni bu ñu dëkkalul seen yooyu ñuy def ci Madinatul Munawwara de, Yàlla subhanahu wa taala dana xiirtal yonente bi alayhi salatu wasalaam ci ñoom. Bu ko defee nag mu génn leen dëkk, ndax liñ ci daan yàq kenn xamul nu mu toll. Ñoom naafeq yi dañuy wër di tasaare rek, wër di yàq, wër di luññutu ak di yàq rek. Benn bis ci xadisu Abi Barza al Aslami, daf ne yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa yéeg ci minbar bi di yuuxu ba ña nekk ca kër ya di ko dégg. Ci jàkka ji la taxaw, booba xolam fees na moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun ci xadis Abdullah ibn Omar ni dafa am ay naafiq yu wax ci ay jullit wax joo xam ne wax ju ñaaw la, wax joo xam ne dafa ñaaw, dem ba toq ci nopp yonente bi alayhi salaam, mu metti ko lool nag. Ndax léeg-léeg mbokk yi wax ji du nekk dëgg, ñaareel bi mooy ki koy wax ci ki mu koy wax moo ko gën. Bi mu egsee ci yonente bi alayhi salaam, yonente bi dafa yuuxu ba ñu nekk ci kër yi di ko dégg: yaa maxsara man amana bi lisaani walam yadxul al imaanu fi qalbihi, laa taxtadu muslimin wala tattabiu awratihim. Yéen mbooloo ñi nga xamante ne da ngeen a gëm ak seeni làmmiñ te ngëm Yàlla du mujj ci seeni xol. Kon am na ñu doon junj, am na ñu tax muy wax, xam na ni wax ji am na fu mu jógee, am na source. Mu ne yéen mbooloo ñi nga xam ne yéen a gëm ak seeni làmmiñ, wax rek ngeen di def, ngëm gi lépp ci làmmiñ la yam, lu ngeen di feeñal ci kaw rek, lu ngeen di feeñal ci kaw rek, wax la ak lu ngeen di feeñal ci kaw rek, waaye li ngeen di def lépp amul dara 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 loo xamante ne lu ngeen gëm la, te ngëm gi yëggul ci seen biir xol yi. Bu leen di jëw jullit ñi, laa taxtaabul muslimin, du ma leen permettre mukk ngeen di nekk di jëw ak a wax ci jullit ñi. Bu leen di topp di dajale seen ay ayib, wala tattabi'u awratihim. Képp kuy dajale ayibi jullit ñi, Yàlla dana dajale say ayib ba gàcceel la, donte ci sa biir kër nga toog, Yàlla dana la fa gàcceel. Loolu la yonente bi alayhi salatu wasalaam wax ci xutboom boobu. Mu bokkaat itam ci seeni mandarga ñoom naafiq yi, mën a wanewu ak fësal loo xam ne day yéem nit ñi ci kaw ak a ngistal, fekk na ci biir dara nekku fa ci ñoom. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax ne wa isa qaamu ila salaati qaamu kusala yarauna nnaas yurauna nnaas. Bu ñuy jóg jëm ci jaamu Yàlla, tayyeel mooy nekk ci seen biir xol yi. Ñoom seen xol yi, xol bi du ci ànd, waaye dinañ ngistal wan nit ñi ne leen li may def dama ko bëgg, li may def sawar naa ci. Yurauna nnaas wala yaskuruna Allaha illa qalila. Mu waxaat ci ni wa isa raaytuhum tujibuka ajsaamukum wa an yaqumu tasma li xawlihim. Naafiq yi dañuy yittewoo maanaam ay mbir ngir yéem nit ñi, ndax seen biir dafa widd, kon biti bi la ñuy utiliser woo ngir yéem nit ñi. Moo tax mu ni boo leen gisee seen jëmm yi da lay yéem, seen jëmm yi da lay yéem. Cheikh Abdourahman As-Saadi nee na bitig naafiq yi, maanaam seen saayir day nekk lu yéeme lool, wax ji dafay neex, soo ko dee dégg doo sax mën a ñàkk a déglu, doo ko mën a romb, ndax wax ji day neex lool. Wax ju neex la ñuy wax, ak itam biti boo xam ne nit ki da koy rafetal, taaral ko ba boo ko gisee ni kilifaa ngi nii, fekk na boo duggee ci biir doo fekk dara ci ngëm Yàlla.
Doo fekk dara. Waaye nee na ànd ak loolu yëpp, mbokk yi, yiw nekku fa, mbaax nekku fa. Loolu moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne ka annahum xusibun muzannada. Seen ñàkk am njariñ ñoom ak ñàkk am yiw dafa mel ne ay matt yoo xamante ne dañ koo taxane ci àll ba ñëw wéer ko ci kër gi. Fa nga ko teg, boo demee fa nga koy bàyyi, boo ñëwaatee fa nga koy fekk. Amul benn njariñ. Ay matt la yoo xam ne da nga koo wéer rek. Mu ne naafiq yi Yàlla neen noonu lañ mel. Seen jëmm yi ñuy taaral ak di rafetal ak wax ju neex ñi def ak yépp, njariñ du ñu juddoo, amul benn njariñ bi ñuy jógee. Mu bokkaat ci ba léegi di doye dal ak a ñàkkal fayda diine ak yi nga xamante ne si ni mooy jëmmal diine itam. Nit ki war ko wekk ndax wekk gu mu wekk diine, nga ñëw di doye dal loola ak di ko ñàkkal fayda, di ko saboote. Loolu day doye dal diine ci xolu nit ñi. Moo tax bi sahaaba yi génnee ànd ak yonente bi alayhi salaatu salaam di jihaad yi, ñu naan xoolal borom biiru rëy yi, ñii dañoo mën a xeex ak kenn, di reetaan, di leen saboote, di leen moke. Wax ji ak yonente bi alayhi salaatu salaam, yonente bi woo leen, ñu naan dañ doon fo rek, dañ leen doon tooñ rek, waaw dañ doon fo nii di wax ne, waaye li ñu doon wax sax ñun jubluwuñ ci woon dara. Yàlla subhanahu wa taala daal di xamal leen ni leen wax jooju ñu wax de génn na leen ci lislaam ñoom, génn na leen ci lislaam ñoom, ndax saboote googu ñu doon saboote diine. Mu bokkaat ci seen ay melokaan yooyu ba léegi mbokk yi, di gënale atte bi nga xam ne mooy atte ceddo ci kaw atte Yàlla ak yonenteem, jiital atte Yàlla, di jiital atte ceddo, muy bépp atte boo xamante ne dafa safaanoo ak alquran ak sunna, di ko jiital ci kaw atte Yàlla yi ak yonenteem. Mooy li Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne ndax gisuloo ñi nga xamante ne dañuy woote woon ni gëm nañ Yàlla, gëm li nga xamante ne moom la Yàlla wàcce ci yow, ba noppi di dem di attewoo ci leneen loo xamante ne dafa safaanoo ak li Yàlla wàcce. Mu ni bu fekkente ne woo nañ leen ci ñu ñëw ci li Yàlla wàcce ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nañ ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu atte leen ci féewaloo yi dox seen diggante. Ra'aytal munafiqina yasudduuna an sududa. Loolu mooy muhalif say min al ayat. Mooy soo leen woowee da ngay gis ne dañuy bañ, di lànk, di diib diibal, di bañ a ñëw. Mu melal leen melokaanu naafiq nag ci seen jëf jooju. Mu bokkaat ci ba léegi itam dem di far ak yéefar yi ak noonu lislaam yi, di leen supporter, di leen toloore, ànd ak ñoom, di noonu ñi nga xamante ne si ne ñooy jullit ñi, ñi nga xamante ne ñooy góorgóorlu ci lislaam di sonn, ay noon lañu ci naafiq yi mbokk yi. Yàlla subhanahu wa taala waxoon na ne naafiq yi dañuy dem di ànd ak yéefar yi, di farak ñoom, di noonu ñi nga xamante ne si ni ñoom ñooy jullit ñi, ñi nga xam dañoo gëm Yàlla. Mu bokkaat ci melokaan yi Yàlla tuddoon itam ba tey ci melokaan yi naafiq yooyu, xëy na mooy bi ci gën a sax nag, bi nga xam ne moo gën a fés, mooy di soppi ay couleur, soppi couleur nu leen neex mel, bu leen neexee weex, bu leen neexee ñuul. Nga xam ne am na sax ci saaba yi asalafu saalix ñu doon wax ne rangooñu ku gëm Yàlla ci xolam la nekk, rangooñu naafiq nag ci ay bëtam la nekk. Saa bu ko neexee tuur, bu ko situation bi laajee rek mu tuur, mu jooy léegi ci saa soppi ay couleur mbokk yi. Foo dem rek selon say intérêt rek, lu sa intérêt adduna laaj rek nga jël couleur bu mel noonu def ko. Dëgguwuloo ci ni nga mel, dëgguwuloo ci say principe. Loolu melokaanu naafiq yi la ba tey. Moo tax Yàlla doon leen melal di wax ni dañuy nekk ci diggante kuréel yi, fu seeni intérêt nekk rek ñu dem dàq ko foofu. Bu dee ci jullit ñi la nekk ñu dem fa tey, bu dee ci noonu jullit ñi la suba ñu dem dàq ko foofu. Bayna salik boobu laa ilaha illa ula wa laa ilaha ula tekkiwul ni bokkuwul ci benn ñaari kuréel yooyu de, déedéet. Waaye li muy tekki mooy seen bopp ñoom nanguwu ñoo bokk ci benn ci ñaari kuréel yooyu, wa illa bokk nañ ci benn ci ñaari yooyu. Ci kuréel bi ñu bokk mooy kuréelu yéefar yi rek, kuréelu yéefar rek ci lañ bokk, xaqiqatan fil xaqiqa. Waaye ci li ñuy wane ci kaw ak seenu doxalin duñ nangoo bokk fenn, fu mbir ma neexe rek ñu dem foofu. Kon ñàkk sax ci principe yooyu, ñàkk am ay principe yoo xam ne yu leer la, di varier selon yow say intérêt bopp rek, muy intérêt adduna yi rek personnel, loolu ci melokaan yi Yàlla melaloon naafiq yi bokkoon na ci.
Naafiq yooyu ñuy waxtaana ci alquran, mbokk yi, seeni melokaan lépp mënu su ko dajale ci taxawaay bii tey. Dañ ciy jund lenn rek. Waaw, nekkul ngir kenn ku nekk di xool sa moroom wala di xool diw mee naan naafiq la, déedéet. Waaye liñ ci jubloo jàngale tey mooy kenn ku nekk ñun suñ biir fii tey ragal ak nifaaq ci sa bopp, comme ni ko Al-Hasanul Basri waxe woon. Dafa wax ne bépp bu jullit bu gëm Yàlla du xëy mukk jant bi fenk lu dul ne mi ngi tiit ci boppam nekk naafiq. Mu ne amul kenn kuy wóolu ci boppam ne du nekk naafiq ku dul am naafiq. Kon jullit day ragal ci boppam saa su nekk naafiq balaa mu koy ragalal keneen. Ñaareel bi itam mooy ngir li nga xamante ne moom la ñuy tëje tey rek waxtaan wi tey, mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg sax nag ci waxtaan wi. Xam naa ñu ngi koy tugg. Ñoom seeni jaar-jaar, ñoom naafiq yooyu nga xamante ne moom la ñuy waxtaane tey, am na ci étape boo xam ne ci jamono, surtout ci jamono xulafa yi nga xamante ne bi ñoo ñëw baada Bani Umayya, muy xulafa Bani Abbas. Am na ci jamono joo xamante ne seen yëngu dafa taroon lool ci nifaaq, bañ tuddee woon leen ay zanadiq. Jamono jooju baatu sandaqa lañ doon jëfandikoo ci palaasu nifaaq. Li nekkoon seen jubluwaay mooy yàq lislam, saboote ko yàq lislam. Dañ daan ñëw dugg ci biir sàppee jullit ñi, di sax dem sax ci xam-xam bi nga xamante ne moom la jullit ñi di jàng ak di ko jàngalante ci seen biir, di ko jële ci yonente bi alayhi salaatu salaam, ñu dugg foofu bëgg koo yàq. Da ngay xool loolu lu ñuy jàngat la ci xam-xamu xadis, li ñuy wax ci asbaabul wada, muy sabab yi nga xamante ne si ni mooy tax ñu sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni moo ne ca néewul. Bokk na ci ñooñu nga xamante ne dañ daan dugg ci biir jullit ñi di wane l'islam, fekk yàq moo leen taxoon a jóg. Dañ daan sos ay xadis di ko askanale yonente bi alayhi salaam, muy tasaaroo ci biir jullit ñi. Mu amoon ci ñoom kenn koo xam ne Abdul Karim la doon Ibnu Abi Arja. Abdul Karim Ibnu Abi Arja di jaay la woon ci benn borom xam-xam bu tudd Maalu Saida, doon doomu jiitle ci beneen borom xam-xam bu mag bu doon Hamad Ibnu Salama, dee mu jiitleem la woon. Loolu liñ ciy jàngat lu bare la, lu bari la, mbokk yi. Hamad Ibnu Salama kenn du ko xas wala nga ŋàññi ko, parce que Abdul Karim Ibnu Abi Arja doomu jiitleem la woon. Abdul Karim Ibnu Abi Arja boobu seen deq la woon, naafiq bu mag la woon, bu mag bi nga xamante ne dem na ba mbiram leer, ñu jàpp ko indi ko ci Muhammad Ibnu Suleymaan. Mu ne na ngeen dagg bopp, ndax kii yàqkat la boo xam ne yàq dina rek moo ko tax a jóg, nañ ko rey. Bi mu demee ba xam ne dañ koy rey, daf ne sos naa 4000 xadis, 4000 xadis, déglu, 4000 xadis yoo xam ne sos naa ko, askanale ko yonente bi alayhi salaam, tasaare naa ko ci biir jullit. Maa ngi ciy daganal lu Yàlla xaraamal, di ci xaraamal lu Yàlla daganal. Woorloo naa leen ci bis boo xam ne waru leen ci woon a woor, dogloo naa leen ci bis boo xam ne waru leen ci woon a dog. Lii la reconnaître ci kanamu Almahdi. Kooku nag da ko wax ni ko loolu ngay wax du ñu wàññi dara, ndax Yàlla baaxe nañu ay boroom xam-xam yoo xamante ni si ni danañ topp xaddis yooyu nga xam ne sos nga ko benn par benn, génne ko, rocc ko ci sunna yonente bi alayhi salaam, ba du kenn du ko gis. Te loolu fi'lan Yàlla baaxe na xeet wi ay boroom yi xam-xam yoo xam ne def nañ loolu. Képp ku jàng xam-xamu xadis di nga ci am lu la leer nañ, ndax Yàlla moo ne inna nahnu nasalna sikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla mooy sàmm diine, sàmm alquran ak lay leeral alquran itam. Li nga xamante ne ku ci sukkandikuwul doo mën a jëfe alquran, muy sunna, ñoom ñaar Yàlla moo leen di sàmm. Kon loolu, mbokk yi, liñ ciy jàngate ba tey ci doxaleen yu mel noonu, dem ba naafiq yi jamono ñu sol maanaam ay xaftaani boroomi xam-xam, kaalawoo ay kaalay boroom xam-xam, dem ci jataay yi boroom xam-xam yi, jaxasoog nit yi xam-xam yi ci diine yi pour yàq xam-xam boobu nga xamante ne moom la fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi, jax-jaxal ci nit ñi, jax-jaxal ci nit ñi, yàq xoli jullit ñi. Dañuy sos ay xadis yoo xam ne sax boo ko déggee da ngay xam ne lii yonente bi alayhi salaam wax ay waxi naka sax xandang yoo xam ne nga jël ko di ko askane la yonente bi alayhi salaam. Mbokk yi, borom xam-xam yi nee nañu liñ ci jublu woon Mooy doyee dal diine, ñàkkal fayda diine ci xadis yooyu, ba nga xamante ne ku ko dégg danaan lii daal du diine dëgg, lii daal yëfi caaxaan rek la. Wax ju mel ni naka la ko yonente bi alayhi salaam mën a waxee, naka la ko mën a waxee? Loolu nekkoon seen jubluwaay ci jamono yooyu. Li ñuy jàngee ci waxtaan wi itam, mbokk yi, mooy fàttaliku ne xeet wu njëkk woowu ñooñu gën ñun fuuf. Ñooñu nga xamante ne ñoo nekkoon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu yaral leen boppam ci loxoom, tàggatal leen boppam ba Yàlla gërëm leen. Ñooñu gën, ñoonu gën a sell, ñoonu gën a sell. Suñu diggante ak ñoom dafa soree lool sax. Bu dee ñoom seen jamono ñoo amoon ay naafeq yu nekk ci seeni sàppe di yàq, mbokk yi, sonal leen lool, di indi ay fitna ci seen biir ba Yàlla di wàcce ay saar ak i aaya di ko régler. Kon naka ñun ñii tey suñu jamono ji, mbokk yi, nga xam ne ci lañ nekk? Nañu ubbi suñuy bët, ñuy bàyyi xel bu baax ne infiltration day am ci mbooloo mu nekk. Ay nit yoo xam ne dañuy jug sol lu mbubbu mbooloo ma, dugg ci seen biir, ci seen jubluwaay mooy yàq rek. Ba tax na képp koo xam ne am nga benn responsabilité ci l'islam, lu mu ndaw ndaw, wala ci woote jëm ci suñu borom, na nga bàyyi sa xel ci loolu. Du di am ñaaw njort ci nit ñi de, déedéet, wala nga leen di accusé, déedéet, waaye nga prudent, def ndànk ci yenn initiative yi nga xamante ne si dañ koy jël léeg-léeg, yenn position yi nga xam dañ koy jël ak yenn mbir yi, ñuy gën di xam ñan la ñuy responsabiliser. Yonente bi alayhi salaam musta takk ci l'islam xare jël ab drapeau jox ko ab naafiq, musta jël fonction ci l'islam, benn poste bu mën a doon responsabilité, teg ko ci loxob naafiq. Loolu mooy njariñu xam gi nga xam ne yonente bi xamoon na ko, xamoon na leen ko ba noppi bàyyi leen ci biir. Daf leen a bàyyi woon ci biir mbooloo mi rek, waaye responsabilisé wu leen. Loolu, mbokk yi, xëy na roy ko ci à 100% dina jafe lool moom yonente bi, waaye nag ki am ay responsabilité ci daawa war na ci roy tuuti nag kemtalaay kattanam, ba xam ñi muy responsabiliser ak ñi muy déglu ak ñi muy jox yenn cër yi, ba ci ñi muy jegeñeel boppam sax. Ñi nga xam dañ kilifa gi da koy jegeñeel boppam, na ciy bàyyi xel, war na di prudent, di leen di xoolaat. Loolu yëpp nag ay junj la, mbokk yi, yoo xam ne dañuy junj yu am solo, yoo xam ne doy na képp ko am xel, ndax jamonoy fitna la ñu nekk, mbokk yi. Fitna moo ñu wër fu nekk, nga koy dégg fu nekk ci àdduna bi, di ko seetaan ci télé yi, di ko dégg ci rajo yi itam, di ko xool ci internet bi. Léeg-léeg fitna yooyu la koy taal sax yow doo ko xam, mbokk yi. Léeg-léeg ñiy jiite mbooloo yi nga xamante ne ca ñoom la fitna ba di dal, ña ko jiite sax ñooñu del affaire daf leen di mujj, situation day dem ba mujj dépassé leen, duñ ko maîtriser. Fekk mbir mi mi ngi nekkoon ci suuf di togg, di togg, di togg, di togg, dem ba bu cin bi di explosé, day fekk mu ëpp leen doon, duñ ko mën a gérer. Moo tax nañu ubbi suñuy bët, ñun jullit ñi, gën a teey, gën a def ndànk, xam ne manipulation dafay am ci mbooloo moo mën a gis, rawatina mbooloom l'islam. Nañ ciy bàyyi xel, ndax mbaax ak njub ak defar ak alquran ak sunna ñun ñoo ko yor. Nañ gën a bàyyi xel loolu suñu xel, delluwaat ci alquran ak njàngaleem ak njàngaleem mi nga xam ne moo ne ci biiram. Waaw, ni Yàlla doon jëflante kuréel googu ak ni yonente bi alayhi salaam daan jëflante ak ñoom, ñu gën a sukkandiku ci loolu, mbokk yi, ngir gën a jël suñuy matuwaay. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala sàmm, sàmmal ñu suñuy diine. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma ahfaz lana dinana, allahumma aslih lana dinana allati huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna. Allahumma ja'al al-hayata siyadatan lana fi kulli khayr, wal mawta rahata lana min kulli shar, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukum. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, Yàlla ñu Yàlla taxaw ko fee ñu waajal waxtu yi. Xam naa incha Allah di jégalu ñëpp, di baalu àq ñëpp ci lépp loo xam ne rek lu ci dëng la, ñu ngi koy tuubal, di ci dogal ngant mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ñëpp. Lépp loo xam ne lu ci jubla itam, nañ xam ne ni ma ko waxee woon ci njàlbéen bi rek, mooy njariñ lu ci génn lu mu néew néew rek, nañ xam ne njariñul donga la boo xam ne xam-xam bi dafa néew lool, gëstu yi nag néew lool, waaye mi ngi ci yoon wi di jéem a góorgóorlu ngir bëgg a dimbali boppam, bëgg a dimbali waale itam mbokki taalibeem, rawatina mbokki jullitam.
Kon loolu rek lañ mooy jubluwaay bi, mooy pas-pas jéem a gëstu ngir tasaare, ngir jariñ ñi nga xamante ne si ni ñooy umma islamiya bi, muy yoon wi nga xamante ne si ni mooy yoon wi gën a jub, yoon wi gën a baax, di yoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Seen mbokkum taalibe la woon, kon moo leen di tàggu, Cheikh Isbu Thiam, di leen jaajëfal, di leen jox daje xam naa beneen yoon ci beneen thème, insha Allahu taala. Di leen jaajëfal bu baax, di nuyu yaa Ustaaz, ñu siyaar bu baax.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.